Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Amma baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki yi fi teew yépp ak ñi fi teewul te kàddu gi di yegsi ci ñoom ñépp, maa ngi leen di nuyu, di ànd ak yéen di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Sant suñu boroom tabaraka wa taala ci may gi munu may nu fekkewaat ren, dajewaat fii ci ndaje mi nga xam ne alquran moo tax ñu di ko daje. Ndaje la moo xam ne ñi ci wuy si ak ñiñ ci fekk si ñoom ñépp ñoo ci yem. Li borom bi ne sawaa'un al aakifu fiihi wal baadi, ndax nun ñépp noo bokk luñ ciy wut, mooy ngërëmul suñu borom tabaraka wa taala, daje ceeg barke bi nga xam ne def na ko ci alquranul karim. Nun ñépp loolu lañ ciy wut. Ba tax na dañuy jàpp ne ëppale wuñ ci kenn, moo tax sax duutu ñu ci soññ kenn. Bu jotee rek danañ ca nekk. Ku ko yëg ku ne xam nañ ne ca nga bokk. Lu la ca sa waxtu may, bu la mayeeg teew nga teew, bu la ko mayut itam te nga mën a jot ca la fay xew. Gannaaw suñ boroom yombal na léegi ay jumtukaay, loola itam bu boobaa nga xam ne foofa nga ca toll. Ñi ngi sant kon ñépp ci teew gi ñu teew, waaye di leen jéggalu itam nag, ndax gan moom ci lislaam dafa am àq. Bu dee sa ganu bopp sax am nay àq, rawatina nag muy gan goo xam ne suñu boroom tabaaraka wa taala moo ko tax a jóg, alxuraan ko tax a jóg, ganuk alxuraan la. Alxuraan nag ku koy dalalal ganam kooku kon yaa ngi sas wu rëy. Ba tax na loo ca man war nga koo def, waaye loo ca gàttañ lu it nga jéggalu ko sa boroom, waaye jéggalu ko itam ñi nga xam ne wuy si nañ ci turu alxuraanul karim. Kon ñi ngi leen di massaw, di leen jéggalu xataayu barab bi, tàngoor bi, ñàkk toogu yu doy yi, loolu lépp xam nañu ne jaral na leen ko, ndax ku wuy si yàlla moom da ngay jàpp ne wuy si woo kenn ba séntu woo sax ku lay dalal. Ngi mel ni ku dugg ci jàkka rek du laaj kenn fu muy toog, waaye mooy seet fa jàpp ne mu toog fa. Lu mu fa yëg ci tàngoor wala mettit du ko jàmbat kenn. Kon alhamdulilah, yàlla nu yàlla nangul nun ñépp. Di sant rek ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi, muy jàngalekat yi, muy ñiy taxaw dongo yi ci biir daara ji, muy soxna yi leen di taxaw ci wàllu togg yeeg wàllu póot meeg docteur bi leen di taxaw ci wàllu wér-gi-yaram ak ñoom ñépp daal, kenn ku ne fu ci waay taxawee rek ñi ngi lay xamal ne yëg nañ ko, te noo ngi ñaan yàlla mu nangul la ko te fay la ko. Di nuyu way juru donge yi bu baax ak soppee alxuraan yi nga xam ne yépp fu ñu toll ñi ngi laajte daje bi kañ la. Buñ ko yëgee duñu Déggandiku ku leen cay woo wala ku leen cay soññ, waaye dañuy ñëwal seen bopp. Kon ñëpp Yàlla na leen Yàlla fay. Mbokk yi nga xam ne itam daaw bi ñu sumbee bëgg a taxawal institut bi muy jeneen daara ji nga xam ne day toftalu ci daara ji, ndax nag loolu mooy mottali daara. Daara ñaari faas la am. Suñ boroom wax na ko ci aaya yi, yatloo alayhim ayatihi, foofu la daara ji yem. Wa yusakkihim, wa yusakkihim bi moom ñaari daara yépp a ko bokk. Jeneen daara ja tàmbalee ci wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Kon fii mooy yatloo alayhim ayatihi, dañ la jàngal ba nga mën a jàng aayay suñu boroom yi tabaraka wa taala, mën a rafetal njàng ma, bu la Yàlla defalee tawfiq it nga mën ko mokkal. Loolu mooy étape bu njëkk bi. Ànd ak nag di la ca yar, di la ca yar. Wa yusakkihim bi moo tax mu ne ci digg bi moom ñaari daara yépp a ko soxla. Même ku génn ci daara sax da ngay continuer yusakkihim boobu, ndax résultat final ba mooy qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man zakkaha. Ndax borom bi mu ne wa man yatihi muminan qad amila salihat fa ulaika lahumu darajatul ula jannatu adnin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha. Daf ne wa zalika jazaau man tazakka, wa zalika jazaau man tazakka. Kon taskiya bi moom mooy résultat final bi jariñ ëllëg, te mooy yar bi ak mbaax gi nga xam ne moom la Alxuraan di def ci yow. Résultat boobu lañu soxla. Kon moo tax kon daaw bi ñu sumbee ne liggéey boobu ñu ngi koy bëgg a tàmbali, ñu xam ne kon beneen liggéey la bu dolliku ci liggéey bi fi nekkoon, te bi fi nekk rek sax mënuñu ko matale. Kon bu ci beneen dolli ko dana xaw a diis, waaye diis ga sax aayul, waaye sooxe ga lañ cay bañ. Moo taxoon ñu taxawaloon ñaari commission. Benn commission bi moo doon li ñu yëgle woon fii, mooy waqf bi nga xam ne mooy gunge daara ji ci wàllu doxiin, ci la muy soxla te du ko mën a ñàkk, te mën naa am way jur ya façon ni doom nekk, ñëpp dañ ko yéene, waaye ñëpp duñ ko mënandoo, te itam du doon lu mën a ñàkk. Moo taxoon ñu ne woon kon nañ ci dimbalante ñun ñëpp ci taxawal waqf, te loolu mooy doxiinu lislaam, wa taawanu taawanu alal birri wa taqwa, ñuy mottilante. Ci lañ wutoon kon ñu ñu ko dénk, ni ñu ko leerale léegi. Bañ ko yëglee fii ñëpp yëgandoo ko, ab diir gis nañu ñoo xam ne yitte jëñ ca am ak yéene jëñ ca am, xëy na ñépp ko ca am sax, waaye nag ñii ni ñu ko feeñale tax na ñu jox leen ca aw sas, muy sëñ Bamba Mbengue ak ñii mu ko àndal. Li ñuy xat-xat-xat, ñoom ñëpp ay opérateur économique lañ, ñii ay jàngalekat lañ, waaye teewul dégg nga réunion yu bari yiñ lim yépp ne def nañ ko ci barab yu wuute. Buñ dajee ki kër kii tey, bu ëllëgee ñu dem kër keneen, ba taxawal li ñu taxaw muy waqf bi. Kon nag nañ xam ne ñépp a ci war a bokk. Moom dépendre lu ci nga am ci doom wala nga bañ ko fee am, du loo joxe itam ñàkk ko, loo denc la, loo denc la. Moo tax ñu ne ko waqfu du doon lu ñuy consommer, la muy liggéey loolu la ñuy consommer, mais waqfu moom fa mu nekk lay nekk. Moo tax mu tudde waqfu, dañ ko arrêté, dañ ko taxawal. Te suñu boroom dafa bokk ci xéewal yi mu defal doomu aadama ñu mën koo jaamu ci alal. Ndax jaamu ñaar la, jaamu ci sa jëmm ak jaamu ci sa alal. Jaamu ci sa jëmm moom dafa bari gàllankoor, ndax xam ngeen jëmmi doomu aadama, wa xuliqal insaanu daifan, doomu aadama daif la. Léeg-léeg sax jàpp du ko man, day tiim. Léeg-léeg sax julli taxaw du ko man, léeg-léeg sax koor du ko man. Li muy tële dafa bari lool. Bu feebaree lam manoon dutu ko mënati. Bu génnee àdduna nag moom jeex na, lam doon def ci jëmmam moom bu génnee àdduna moom foofa la yam.
Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne iza maata ibnu aadama inqataa amalu, jëfam yépp dagg na. Lu tudd ca nag illa min salaas yooyu mu ca tudd. Loolu nag da caa bokk jaamu yàlla ak alal, muy sadaqa jaariye boobu mu wax. Kooku moom soo ko xasee def, def ko foo xam ne lislaam a tax nga def ko fa, te itam ña ngi koy def ca la lislaam bëgg koo ca def, boo feebaree ma ngay dox, boo ñàkkee ma ngay dox, boo faatoo ma ngay dox, boo faatoo ma ngay continuer. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudde ko sadaqa jaariya. Moom taxawut, moom day dem. Sadaqa jaariya, tuyaaba ja moom day dem, alal ja moo taxaw fi mu taxaw, mais tuyaaba ja muy juru moom daa continuer di dem, moom amul fu mu yem. Sadaqa jaariya moo taxoon kon ñu taxawal ko ngir mu mën a gunge daara ji. Mbokk yi leeral nañ ci liñ ci war a leeral, ñi ngi ciy woo mbokk yépp ñu ànd ci dëgërale ko lislaam, jaamoo ko suñu borom tabaraka wa taala. Dëgg la, daara ji fi la tàmbalee, ndax wàññi bu nekk day tàmbalee ci benn, waaye la ñu yéene mooy su demee ba yaatu fu mu mën a yegg ci yeneen daara yi nga xam ne yépp li tax a jóg daara ji moo leen tax a jóg, waqfu boobu ambaale ko. Beneen commission bi ñu tëraloon itam mooy institut bi, njàng mu fay am bokkul ak njàngum daara, te dafa am nu mu tëddee. Moo taxoon moom it ñu wut ab commission, mbooloo moo xam ne ni ko docteur Ali waxee, ñu ca am xam-xam lañ, jàng ko waaye yàgg ko pratiquer. Ñoom it ñu dénk leen ko, ñoom it def nañ ay daje yu bari ba tëral programme, tëral ay conditions, war a def sax formation jàngalekat ya fay war a jàngale. Ñu ngi leen di waajal ay formation yu ñu leen war a defal. Waajal nañ daal li ñu war a waajal lépp. Moo tax nag kon ni mu ko waxee, dañoo séparer léegi daara ji ak école bi ci wàllu administration bi, waaye ni mu ko waxee ci wàllu yar bi ak kilifteef gi lépp moom dara soppiku ci moom. Ba tax ne kon bis ne ki tey képp koo xam ne sa doom mi ngi ci daara ji te mokkal alxuraan, moo xam ku koy doog a mokkal la, ñii di doog a mokkal wala ñi mokkaloon bu yàgg, ñoom ñépp génn nañ daara ji tey. Bu bërug daara ji jeexee, bu ñuy dellusi ñoom duñ dellu si. Ñi jàng ci daara ji ñoom ñi ngi war a dellu si le 6 ak le 7 ci mois de août. Ku mokkalul alxuraan rek nag mooy dellu si, mais ku mokkal alxuraan moom bu mu dellu si ci date boobu. Ku mokkal alxuraan ba pare moom daara yi tahfiis bi moom génn na ko. Jeneen daara ja muy war a ñëw moom ma ngay war a ubbi la 4 la 5 ci septembre. Foofa lay war a dellusee bu fekkee way juram yëglu na ne bëgg na mu dellu si. Bu bëggee mu dem ci yeneen daara it mën naa dem. Bu bëggee mu dellu si nag mu yëglu ko balaa booba, ñu bind ko wax ko sart ya, bu ko mënee matale, bu ñu eggee ci la 4 la 5 septembre mu andi ko, mu dem ca daara jee continuer jàng. Loolu kon lañ leen doon leeralaat bu baax. Ñi ngi sant bokk yépp nag, ni ñu ko daan baaxoo di defee rek, yóbbal bi ñuy joxe ci alquran, ndax bu ñu dajee ndajeem alquran, wër teenub alquran, ñuy xelli rek, muy xale yi di jàng ñuy xelli rek, mu ngi mel ni ñu koy xelli rek, mu neex lool, waaye nag war nañ cee tànk yóbbaale. Loolu nag liñ ciy fàttali rek mooy alquran nu gën koo jox dayoom. Suñu boroom présenté nanu ko nu ne, melokaan bu nekk melal na ko ko rek. Ndax xam nga buñ bëggee nga fonk ko, dañ la koy présenté. Diw mooy nangam, am na diplôme sangam, am na qualification nangam. Su ko defee nga fonk ko ba soo amatee yitte jooje sa xel ci kooka lay dem. Présentation loolu lay jëriñ. Moo tax yàlla présenté noonu alquran ba li muy wax ne alquran loolu la man, ku am yitte ci loolu nga dem ci alquran. Nee na la zaalikal kitaabu, nga ne ha, mu ne laa rayba fii, bul ci dute, lu mu la wax rek jàppal. Nga ne ko lu muy def, mu ne la hudan lil muttaqin. Boo bëggee njub, te defe naa ne njub moom foo toll yàgg naan ihdina ihdina siraatal mustaqim, kon bëgg nga jub. Mu ne nag alquran hudan, waaw, alquran hudan. Buñ la laajoon luy alquran, soo demee ci suuratul Yaasin da nga naan haza hudan rek, haza hudan, noonu la ko tudd, fa imma yatiyannakum minni hudan. Kon jubal moo ko tax a jóg. Moo tax jinne yi nga xam ne sax ñoom ay amateur lañ ci rek, nit ko ci nit lañ ko wàcce, waaye jinne ci la bokk. Waaye ñoom Teel nañoo comprendre inna sami'na quran ajaban, xam nañ lu muy jariñ, ñu ne yahdi ila rusd. Waaw, gannaaw yahdi ila rusd yow loola ci war nag, ñu ne kon fa amanna bihi. Ndax amanna bihi doy na, ñu ne walan nusrika bi rabbina ahadan. Ndax ngëm yàlla gu ànd ak bokkaale kat jëriñu dara. Waaw, gëm naa yàlla ba noppi di bokkaale, yaa nga say cëw réeg say béjjën ak say xàmbak lu nekk ba naan aman naag di jàng alxuraan, du la jariñ dara. Waaw, ndax alxuraan du joxe ngëm, da koy yokk. Isaa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imaana fa amma allasina amanu fa zaadathum imaana fa amma allasina amanu fa zaadathum imaana waaye wa amma allasina fi qulubihim maradun fa zaadathum rijzan ila rijzihim wa maatu wa hum kafirun. Borom bi ne haasa kitaabun ansalnaahu mubaarakun, téere bu barkee la ngi nii, kon lu la ci war fattabi'uhu, fattabi'uhu, topp leen ko, topp leen ko. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Ndax itam nit mbir lu mu am am njariñ nag dangay nangoo jël njariñ la. Boo demoon ci teen lu mu bari bari ndox itam te wutoo goj ak baag nga jukki ndox mooma doo ca jariñu. Jukki gu nekk mooy nga nangoo topp alquranul karim. Borom bi ne hudan wa rahmatan wa busra lil muhsinin, njub la, yërmande la, mbégte la ci képp koo xam ne yaa ngi rafetal. Awalam yakfihim anna ansalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi zalika la rahmatan wa zikra li qawmin yuminun. Yërmande la ak fàttali la ci képp koo xam ne gëm nga yàlla. Waaye teewul ànd ak li muy bari bari njëriñ lépp, teewul suñ borom nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana jàmbat yàlla ne ko nit ñi dañoo dagg alquran, te loolu mooy li ñuy gis. Wa qaala rasulu ya rab inna qawmi ittaxazu haasa alqurana mahjura. Yonente bi daal ne yàlla nit ñii nga ma yabaloon ci ñoom day ñu bari ci ñoom dañoo dagg alquran. Alquran nag dagg gi ay façon yu bari la. Dagg ga ca jiitu mooy bañ koo gëm, ndax alquran li jiitu ci li ñu seqal moom mooy ñu gëm ko. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi. Moo tax gis nga jinne yi bañ dañ ne fa amanna bihi, amanna. Alquran da nga koy gëm, bala nga cee jariñu da ngay gëm ne lii waxi yàlla du waxi nit. Kon ni yàlla wuuteeg bindeefam yi, alquran noonu la wuuteeg waxi nit ñi ak seeni xalaat. Waaye soo ko gëmee itam nag nga nangu koo jàng. Daf ne yonente bi utlu maa uhiya ilayka min alkitab, utlu inna lasina yatluuna kitaab allah wa umirtu an akuna min al muslimin wa an atluwa alquran. Gis nga yonente bi nee dañ maa digal ma doonub jullit waaye may jàng alquran. Umirtu an akuna min al muslimin waaye wa an atluwa alquran. Kon alquran bokk na ci li nga séq ak moom nga di ko jàng, di ko jàng. Waaye boo ko dee jàngit dee ko nangoo déglu ci keneen ku koy jàng. Wa isa quri alquranu fastami'u lah wa ansitu la'allakum turhamun. Boo ko dee jàngit loo ca mën a mokkal dalal sasu mokkal, néewuñu da ngay jeexal alquran, waaye donte bi bu set nga amub aaya baax na. Ndax kat borom bi dana ayatun bayinat fi suduri allazina utul ilma, sudur aaya yoo xam ne maa ngi koy denc ci dënni ñi ma jox xam-xam. Waaye itam nag ngay góorgóorlu di jéem a xam ay maanaam. Kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun li yadabbaru ayaati wa li yatazakkara ulul albaab. Kon tadabburul quran, te bu fekkente ne sa njàngum arab eggul ci mën a xam tafsiru quran yi, nga déglu ko ci ñi koy firi ci làkk bi nga dégg, nga di ko yittewoo, di ko wut, di ko déglu, di xam li muy wax, loolu ci ngay mën a gindikoo. Waaye itam nga def ko loo xam ne moo lay gindi, moo lay gindi, moom ngay topp aw yoonam mu gindi la. Loolu ko wax ne yahdi ila rusd. Waaye mu def ko loo xam ne itam moom ngay saafarawoo sa jàngoroy xol, jàngoroy xol. Nit ñi nag jàngoroy yaram la ñuy jéem a faj ci alquran, diwool lii, sangool lii, takkal lii, fekk alquran jàng fii qulubihim maradun la yàlla wax, néewul fii ajsaamihim de, fii qulubihim maradun, seen xol yi moo feebar. Léegi nag wa nunazzilu min alquran yi nag maa huwa shifa. Feebaru xol boobu docteur boo mën a dem ak appareil yu ñu mën a yor duñ ko gis, xol bu feebar bi duñ ko gis. Ki ko mën a faj mooy alquran. Yaa ayyuha nnaas qad jaatkum mawisatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur, wa shifaun lima fi sudur.
La muy faj mooy la nekk ca biir xol ya. Kon del faju ci alxuraan. Faju ga nag mooy nga di ko jàng, melokaan yam wax ne yu sikk la nga jéem koo bàyyi, melokaan yam wax ne yu baax la nga jéem koo def. Yépp melal na ko. Boo gisee alxuraan bi mu tàmbali suuratul Baqara rek, dafa définir ñi gëm yàlla, définir ñi wedd yàlla, définir naafiq yi. Ñetti catégorie yooyu la fi nekk. Ñee nga xam ne moom nee na ulaayka ala hudan min rabbihim wa ulaayka humul muflihun, ñooñu mooy ñi gëm yàlla. Yuminuuna bil xaybi la tàmbale. Inna lasina kafaru ja mu ne sawaun alayhim a ansartum am lam tunzirhum laa yuminuun. Yéefar yaa ngoog. Mu ne nag wa minan naasi nag man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. Gis nga namu ca détail yi, namu ca sa yéefar moom mbiram daa teel a leer. Ku gëm yàlla mbiram daa teel a leer. Ki mbiram jafe mooy nafiq. Laa ilaa haula wala ilaa haula, bokkul fii bokkul fële. Bu demee ci jullit ña, wa isaa laqul lasina amanu xaalu amanna wa isaa xalaw ila sayatinihim xaalu inna maakum. Waaw, bu nee ca jullit ña ñuy jàng alxuraan mën nay jooy ne man fii laa bokk. Bu demee ca shayatin ak ña mu bokkal mbir ñooñu nag, xanaa du yaa doon jooy ca jàkka jee léegi? Mu ne dama leen doon ñaawal rek. Innama nahnu mustahzi'un. Waaw, wa isa laqul lazina amanu qaalu amanna wa isa xalaw ila shayatin qaalu inna maakum innama nahnu mustahzi'un. Jooy ga ma doon jooy ca jàkka ja ak di yuuxu di wane ne damaa waaru, dara laa ci gëmut, dama doon ñaawal ña koy gëm rek. Kon alxuraan loolu lay leeral. Su ko defee, su fekkee yoroon nga jàngoroy naafiq, alxuraan faj ko. Yoroon nga jàngoroy kéefër, alxuraan faj ko. Kon mbokk yi, nii ñuy def daje ngir alxuraan baax na lool, waaye nag ak dex kat ñëw rek wër dex gi, dex gee bari ndox, dex gee neex, waaye naanoo sanguwoo. Moo tax borom saati bi wax ne ko bi nafsi man istahda ila llahi waxdahu wa kaana lahu alquranu sirban wa maxsila. Kaana lahu alquranu sirban, alquran day nekk ak naanam muy defar biiram, wa maxsila mu sangoo ko mu defar bitteem. Alquran da nga ciy naan sangu ci. Bi nafsi man istahda ila llahi waxdahu wa kaana lahu alquranu sirban wa maxsila. Kon noonu la ñuy fajoo ci alquran. Kon nag yàlla nu yàlla jotale ci barkeb alquran bi nga xam ne day defar sa àdduna, defar sa alaxira. Yàlla na ko borom bi tabaraka wa taala defal. Yàlla nañu fi daje ay daje yu baree baree bari, alquran nekk li nga xam ne moo nuy wéttali bu ëllëgee ci suñuy bàmmeel. Allahumma ij'al alquran alazima rabia qulubina wa nuura sudurina wa jalaa ahzanina wa zahaba humumina wa ghumumina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.